Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni ma ko junjee ci jumaa ji, du ma mën a guddal ndax ñu gën a mën a jariñu ci ndollal li Yàlla dolli ñu tey, muy teewu suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Sidi Ali ibn al Khalifa Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdullah ibn Saaxibil Fayda Sayidi wa Mawlaaya Cheikh Alxaaji Ibrahim Niass. Ni ma ko waxee ci li weesu ci ay kàddu yu gàtt, mooy doom ci Cheikh Alxaaji Abdoulaye mu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci boor boobu, waaye ci côté waajuram wu jigéen tamit muy doom ci suñu yaay Asayida Tahira Alxaaja Zeynab Cissé bintu Baabil Xadara wa xalamiha Cheikh Sidi Ali Cissé ibni Cheikh Al Hasan. Waajuram wu jigéen mooy suñu yaay Zeynabu Cissé mu Cheikh Sidi Ali Cissé. Moom ñaari boor yépp daanaka liñ ci wax doy na, jarul yaatal. Ne Cheikh Ibrahim moo jur sa waajuru góor, Sidi Ali Cissé mooy jur sa waajur wu jigéen. Kon bi ma ne am nañ ndollal, war ngeen ko gën a nangu ndax nangu nañ ba pare. Waaye nag Cheikh Alaaji Abdoulaye it doomu Cheikh Ibrahim la, naam, waaye danay faral di wax ne Cheikh Alaaji Baabu dundam lépp su waxaan ba ne sama waa ji, ñëpp xam nañ ne Cheikh Alaaji Abdoulaye la daan wax, sama waa ji rek la daan wax. Kon bu ñu amee teewaayam fii tey, mu bàyyi itteem lépp, macha allahu, yàlla na Yàlla dolli tawfiq ak kaaraange. Fi mu war a jaar, kenn du toog ak sa sëriñ sax di ko wax, waaye fi mu war a jaar jaar na fa. Li mu war a nekk mu ngi ci, li mu war a def mu ngi ci. Yàlla na Yàlla may ko kàttan, may ko fanu gudd ba mottali lépp. Ñetti baat yooyu rek mooy ambassadeur Ibou Ndiaye mooy faral di wax, mu ne benn waay la ko waxoon ba mu ne ko kii de doomu Cheikh Ibrahim la, waaye ku baax la. Ambassadeur ne ko jaru ko, nel doomu Cheikh Ibrahim rek. Waaye nag am na ku xam ne moom mën nga koo dollil ne ko waaye ku baax la. Yéen moom buñ ne doomu Cheikh Ibrahim doy na ak na jaratul leneen. Waaye ne maa comme fu mu ne réseau yeeg léppay jël. Démb gàmmu gi mujj a dem, bi waa ji jëlee ne ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahim ba muy président Ansaaru Diin, ba ma jëlee dama ne ko déedéet, duma président Ansaaru Diin, Cheikh Mouhamadul Hadi ba mooy président Ansaaru Diin. Ndax wax ji fañ toog xam naa ne am ñu nekk Amérique ña ngay déglu, jarul xeeb, ma defar ko ci tàng-tàng bi ak naa yéen a nga fa woon. Ay jàng na, kenn du wax ne diw li mu war a jàng yëpp jàng na ko, kenn du ko wax. Waaye fi nit ñi di jaar ci alquran jarul wax doomu Cheikh Ibrahim. Téere yu xonq yi gis nga moom ba léegi sax dafa laggi ci njàngaleem téere yu xonq yu mag ñi, buy firi sax nga xam ne tabaarkàlla Alaaji Abdoulaye dara feeñ. Jógee fi xam-xami jamono ji maamam yónni woon ay way juram bu yàgg Maroc ak Égypte, Yàlla defal ko ci cër bu kawe ci langue yi ñuy dégg ci jamono ji yëpp, gën cee siiw rek arabe ak français ak anglais. Te loolu yéen ñëpp da ngeen koy gis ci plateau gàmmu geek àdduna bi. Ba mu xamee it yemut ci, toogut ne Sidi Ali mooy sama maam wala Baye mooy sama maam, waaye ñëpp a ngi koy gis ci àdduna bi, Europe ci tënk, ci réewu naar yi. Barki Dembo Ndiaye mi ngi jógee ci congrès bu mag fii ci Mauritanie. Yàlla def na it réew mi nga xam ne mooy Sénégal, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, mu bokk ci ñi réew mi wóolu tànn ko, mu nekk leen ci bitti, mu jaar ci réew yi fasante ko ba tey jii nekk Maroc, jaar na Abu Dhabi ci réew yi gën a mag ci àdduna bi. Réew mi wóolu ko, tànn ko, bokk ci ñi dénk kàddoom ñuy wuutu Sénégal ci bitti, ci dëkk yu mag yi, maanaam muy diplomate. Alhamdulilahi rabbil alamin. Biir Medina gis ngeen Waaye abid la, jaamukatu Yàlla la, man mën naa ci seede. Xam naa ci moom lu bari lu xam ne mënuma ko wax, waaye junju doy na boroom xel. Ku taxoo woon nag waajuram Cheikh Alaaji Abdoulaye la. Xam nga dëgg la, àll duñ ko nawee mat, góor gi ne déedéet, am na àll bu ne àll bu yaatu lool te mat amu fa. Ku taxawoon ak baayam la, mën naa woyof ci ñenn ñi ne ah baayam, waaye lu am solo la, du ñëpp la. Ak ban façon ngi taxoo ku jege woon waajuram la Cheikh Alaaji Abdoulaye. Cheikh Alaaji Abdoulaye moom ñun ñëpp xam nañ ko. Moom lam yelit wala mu yuulat, lam yelit mooy ne moom dëgg moom xàmmeewutoon kii ak lële, mag ñaa ngi nii. Gan googu la ñu am tey, toog rek yàggu ko mébét lool, wala boog man yàggu ko bëgg lool ak yéen ñëpp. Mu wàcc fii ni ma wax léegi rek, julli gi ma wax léegi rek, connexion bi ma joxe wala mouvance bi ma nettali, julli googu ak tey, ñu jàpp ne lam ñaan ak lim ñuy ñaanal yépp Yàlla dana ko def. Toog rek incha allah ñëw, man sàkku naa ko ci moom, waaye ku bëri ay yitte la bitim réew ak fu nekk. Bëggoon lool mu bokk ci ñi nga xam ne te Yàlla rek doy ma seede, ma mébét jaxasoog ñoom ci biir ak biti ba bis penc, gannaaw dund bu gudd, ndax dolleeku rek ci zaahir ak ci baatin. Ñoo bokk ak ñun yendu naaju tàng wii ak ay programme am, man xam naa ci aslëf. Mu ngi ñëw ànd ak sëñ Cheikh Tidiane Cissé Niass, mu suñu bàjjan lay wax Seyda Ami Niass mu maam Haadi, di sëtu Baye Mahmoud, sëtu Cheikh Ibrahim Niass, waaye moom ci kër gi la dëkk. Bi ñu agsee nee naa ko sëriñ bi sa gan gi ba ki nga àndal bàyyi ma ak moom ma combat ak moom, mu ne ma déedéet, duma la ko bàyyee. Ma ne ko 5 minutes rek ma combat ak moom, mu ne ma déedéet. Mu ngi nii, moom fi la dëkk, ak na yéen ñëpp xam ngeen ko. Sëriñ bi mu ngi ànd ak ñeneen, xëy na moom bu jëlee incha allah dana gën a yaatal. Sëriñ bi lii lenn la ci njaboot gi rek, ñu nekk ci jotaay yu fasante ko. Ay ni ma la wax, ay rakki Alaaji Baabu ak i doom ak i bokkam ci geño ak meen, ay jarbaat, ay bokk ak doom yi mag ñu mag ñi taxawee woon faydu bi rek ñoo fi toog nii. Naa jox suñu bàyyi Souleymane Ba mu wax ci seen tur ñoom ñëpp, ko defee ñu jox sëriñ bi mu dénk ñu ñaanal ñu Yàlla incha allah. Baye Souley, bismillah. Baye Souley mooy ak Cheikh Alaaj Baabu la, mooy naatiqa rasmi tamit, mooy porte parole kër gi, mu wax ci turu njaboot incha allah.
Ñun ñëpp nañ booloo wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy wan Yàlla ne ko suñ xamoon lu ëpp alhamdulilahi rabbil alamin lañ la ko wax. Waaye Cheikh al Islam Haji Ibrahim loolu la digaloon Seydi Aliou Cissé. Kon ñun loolu rek lañ war a mën a wax, foofu lañ mën a xem itam. Waaye cant googu ñuy sant Yàlla nag, Yàlla dafa wax ne boo ko santee mu dolli la. Sant nañ ko ngir war koo sant, waaye sant nañ ko ngir soxla ndollan. Ndollan li nag ci wàll wi mooy sax dàkk rek. Yal nañu ko Yàlla defal ci bëgg baay, bëgg ak njabootam, sax ci ay ndigalam, te Yàlla buñ laal sax ay tereem. Sëriñ bi, mbokki taalibe yaa ngi nii, lenn ci ñi yëg ne danga fi ñëw, waaye bu ñépp yëgoon ne danga fi ñëw, saal bi dana xat. Man bi may waaja julli ci tàkkusaan la gune ñëw ne ma sëriñ bi mu ne dañuy am gan, ngeen dajee ci jumaa ji nuyuwante ak moom. Ñi ngi am mbégte lool ci gan gu ne, waaye ñi ngi gën a am mbégte nag ci yow ci ñaari xanam. Xalifa bi wax na ne, te fekk sax nag man de xam naa ko, ne sëtëb Seydi Aliou Cissé nga. Macha allah, alhamdulilah, taxawaay bi feeñal na Seydi Aliou Cissé. Maa ngi leen di dégg ne bu waxee da ngeen xam ne doomu Alaaji Abdullah la ci xam-xam bi, waaye ci kàddu gi. Nit nag bu dikkee feeñee boor bu ne, kon matee na lam dox. Ñu ngi lay ndokkeel di sàkku nga ñaanal ñu, waaye duñ wax sax ñu fàttali, waaye fi nga toog nii sa maam Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass toog na fi juróom-ñaari yoon. Moo tax Yàlla dara jaalee ko barab bi nii. Dëkk yi wala kër yi bëgg melowu mel nii bari nañ, waaye nag fii la ko Yàlla jagleel. Bàyyi la Yàlla di teralee xanam gu ne, fu mu mos a taxaw, lu mu mos a wax, lu mu mos a def, ku mu mos a joxoñ rek Yàlla feeñal na ko. Kon fiñ la dalal sa barabu maam la, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Sa maam Seydi Aliou Cissé ku taqoon ak Alaaji Baabu Bala, te xam naa ci lu bari, ndax liñ ànd dem fa bari na lool, liñ ànd dox itam bari na. Ma xam ko ci fii, waaye ma xam ko ci Madina Baye gi ma yaroo. Sa maam Baye Niass moo ma yar ci loxol Faati Ibra Niass ba ma war a samp kër door a ñëw fii. Xam naa lu baree baree bari, macha Allah. Waaye li ma xam lépp rafet, te lépp la nit war a puukaroo. Sa baay nag nekkoon nit koo xam ne Yàlla mayoon na ko, moom Alaaji Abdullah, képp kuy wax ci kanamam da nga wax loo xam. Am na bés rek benn waay bu reelu ne ko: sëñ bi, man de may naa la disque Babacar Thiam. Sëriñ bi ree ne ko: baax na nag, waaye bu ko defati. Loolu yare la. Sa maam Seydi Aliou Cissé ànd naa ak moom ñu jógee ko ci jumaa ji jëm këram, defe naa ne Cheikh Umar Ba ngi fi. Ñu romb benn jigéen te wax nañ ne ci njabootam Maam Alaaji Saalum Jaane loon, mi ngi taxaw ak beneen waaye. Ñu tolloog moom, mu ne ko: sëriñ bi, kii de sa jarbaat la. Sa maam di continuer, Seydi Aliou Cissé. Mu ne ko: sëriñ bi, ma ne kii de sa jarbaat la. Mu ne ko: waaw, taxawal ak góor ñi ci mbedd mi rek, ku dikk nga ne ko kii sa jarbaat la. Waaw, ñaar ñooñu nag kuñ yar wala kuñ jur la budda rek luñ foog ci yow ma nga ci yow, wala lu ko ëpp nga ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiya allahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata ash-shaykh uhduri lana bihadha al-mahdari walta'tifi binadratin ta'ti lana bil-zafari. Mbooloo mi, soppe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di eesal suma sant Yàlla ci jotaay bi. Dama am yéene te danaa faral di ko wax, di nemmeeku dëkk bii, ndax dëgg-dëgg ci fondement yi faydu bi la. Te loolu bu ma ko waxee mooy ci dëggu ak lépp, bépp melo boo xam ne mooy war a feeñ ci diggante taalibe ak sëriñ. Dëkk bi ci loolu lañ ko samp. Te bàyyi itam wax seede ci yéen, seede yoo xam ne ba léegi loolu rekk a fi nekk. Nit ñu dëggu, nit ñu sell. Loolu nag moo tax ma ñëw fi. Muy nit ñoo xam ne boo leen gisee man nga leen a melal te Alquran di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
Fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ay nit lañ ñoo xam ne seen àndoo ci Yàlla sàmm nañ ko. Ña fakk yoon wi ba wëy jëm ci kerek àllaaxira, ci loolu lañ saxoon. Ñi leen wutu itam ñu ngi ci loolu ba léegi, dara soppeeku. Waxuma baat yi nag pour di masla, déedéet. Dafa nekk lu ma dund xam ko. Te itam Yàlla def na waxtu bu ma fi ñëwee danaa yëg ci suma xol ak safa ak jokk ci Yàlla. Te yaakaar naa nit Yàlla yi dañuy wax ñu ne buñ xamoon ne buñ toogee ci ab sën bi gën a salte, jóorab mbalit bi gën a salte, danañ ci jëlee xol bu sell, danañ ko def. Man nag loolu moo tax ma ñëw fii ziyaare si leen. Te itam yëg naa ko fi. Sànq bi may ziyaare ci xabru bi, dafa mel ni dañ maa huñul, maa ngi togg, góor gi mi ngi wax ak man nii di ma tatagal. Comme ni nga xam ne bi muy dund noonu lañ daan def. Ñu xam ko ci ëdëb, xam ko ci yaru, xam ko ci dëggu ci bàyyi. Ñu nekk ay xale ci kanamam ba ni muy génne àddina, gisuñ benn soppeeku ci moom. Looloo tax ma jàng aaya boobu. Cheikh Ibrahim, ñu gis ko itam mu nekk ci loolu. Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Mbóot mi nga xam ne moo samp dëkk bi, Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Te gis nañ ne sax na fi. Yàlla na sax ci loolu ilaa abadil abidina. Yàlla na rawukaay, rawukaay la fi nekk ni, Yàlla na ko Yàlla saxal muy rawukaay. Yàlla na yoon wuy àggale nit ñi ci Yàlla moom la ba léegi. Ndax dëgg-dëgg xaw nañoo dox tuuti, xaw nañoo jaxasoog ñu bari. Waaye gis nga ñaareel fu Yàlla nekk, bu fa duggee rek sa xol yëg ko. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Man nag dama doon ñëw di ziyaara ngir yooyu yépp ñu wax, kóllëre yooyu dox fi jaar ci maam yi ba tey. Ziyaare bi maa ngi ñaan di jottaliku ci seen ak dëggu ak seen ak cofeel. Yàlla na ko Yàlla jokk ci ziyaare yooyu. Suñuy soxla, suñuy yitte ñun ñépp, Yàlla ñu ko Yàlla may te fulal ñu ko lu ëpp liñ yaakaar sax. Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke jotaay bi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, xadis xudsi, mu jottali ku mu jëlee ci Yàlla, ne lan: wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya. Loolu Yàlla na ko mbóot moomu ak yooyu nga xam ne moom la yonent bi wax, Yàlla na ko Yàlla def ci ñun, def ko ci suñuy njaboot, def ko ci suñuy soppe. Man damay xool Ngodiba comme tata ci tataay faydu bi. Am na ci loo xam ne itam nag dund naa ko, jàngu ko ci ron Alaaji Abdoulaye. Am na romb nañ ci tund wi ci année 70 yi ba dara ci 80, jamono bu xaw a jafe. Ngodiba mosu ñoo yëg ci ñoom benn soppeeku.
Loolu dund naa ko, na lu ma ci xam ci Alaaji Abdoulaye. Ci kóllëreem itam ak diggante góor gi Alaaji Baabu, ma gis ko ki nga xam ne moom laa ko mën a misaalee tey, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, muy Alaaji Baay Waat mi yoon mi nga xam ne Baay Cissé moo ko yar. Ñun daanaka li njàng ka néew moo ñu ko jàngal. Gis naa ne melo yooyu moom laa gisoon ci góor gi. Kon nag ci baat yu gàtt, dama ñëw ziyaare si leen ngir Yàlla, dama ñëw ngir kóllëre yooyu nga xam ne lépp ci Yàlla la taxaw, ma jokku ci. Di ñaan itam li nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima ñaan ziyaare bi, Yàlla na jokku ci ziyaare yooyu. Te kóllëre yi nga xam ne moo ñu takkale, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Li ciy barke Yàlla na roy ci ñun, roy ci suñu njaboot ila abadil abidin. Mbëggeel gi nga xam ne moo sax suñ diggante, ñi ngi ñaan Yàlla mu xaaral ñu ko, dëgëral ko, boo boole ko ci kóllëre yi nga xam ne dafay jokk fii ci àddina, dafay jokk ëllëg ci àllaaxira, dafay jokk ci zaahir, dafay jokk ci baatin. Man fii dama fee ñëw ngir xeesal kóllëre, dama fee ñëw itam ndax léeg-léeg dañuy wax ne xol yi danañ tilim, buñ tilimee li koy dindi mooy fàttaliku ju tudd Yàlla walla ziyaare nit Yàlla yi. Yéene yooyu yëpp moo ma fi indi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Waaw, de su ma sañoon nag waxtu bu nekk duma fi géej. Su fekkee ne jëmm ji géej na fi, xol bi géejut fi. Bu yàgg laa waxoon Cheikh Ibrahim ca jamono yële, ma ne ko am naa yéene ñëw fi, waaye comme weeru koor waa ngi dugg si te programme yi dafay xat, te ma gis ne mën naa tukki, ma ne xaaral balaa maa dem, balaa weeru koor wee ñëw, balaa maa tukki, ma ñëw fii, li nga xam ne moom laa waxoon ma def ko. Te itam géej naa fi, te su ma sañoon duma fi géej. Waaw, lii daal moo ma fi indi. Di ñaan itam kóllëre googu Yàlla na ko Yàlla saxal suñ diggante, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Maa ngi leen di sant ci seen ak teraanga, maa ngi leen di sant itam ci daje ñu mel ni yéen ci dëggu. Du lu yomb, Yàlla koy maye, ngëneel ak Yàlla la. Yaxtassu bi rahmati man yashaau wallahu dul fadli al azim. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci tegal mooy ñu ngi ñaanal sëriñ bi, Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla Yàlla kàttanal ñu ko, Yàlla gën a guddal fanam. Di wax amiin ci ñaan yi xam ne yépp Yàlla nangu na ko. La fi maamam daan indi rek loolu la ñu indil, te mooy faju aajo. Maamam Sidi Ali Cissé lam fi daan indi rek moom lañ amaat tey rek, moom la ñu indil, te mooy faju aajo. Yàlla def na nangul nañu yooyu yëpp. Ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp, di sant Yàlla, di gërëm mission yi nga xam ne faydu beeg tarixa beeg lislaam ak réew mi ñu ngi ko ko dénk. Yàlla na ko Yàlla yombalal, Yàlla gën ko jox ko ci nag lu koy jortu, ndax lépp njëriñal pay bi la ak faydu bi. Li yombut, sa sëriñ ak sëriñ bi mu doon bàyyi léppam ñëw nooyi ak yow, lekk ak yow, naan ak yow, dénk la, ñaanal la.
Loolu lañ ciy sant Yàlla bu baax. Xanaa rek sëriñ bi, xam naa ne programme bi bari na, waaye ñu ngi lay ñaan lii moom na sax na bari. Neex na ci suñ xol, bëgg nañ mu bari. Maa koy wax ci làmmiñu njaboot gi yépp. Te incha allahu bëgg nañ sax mu gën a yaatu, nit ñi gën cee mën a jëriñu. Ndax kóllëre gi nga wax noonu, Cheikh Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Alaaji Babou Ba, tubaarkàlla, sant Yàlla rek. Waaw, fii ni nga ko waxee, sa li fi nekk lépp sa maam ko fi def, Mawlana Cheikh al Islam. Lépp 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 moom la. Bis bu ne ñu gën a sant Yàlla. Ñaanal Yàlla nag, am na baat boo wax ci biir wax ji. Nga am na yu bari yu gaar, yu bari yu xew. Waaye yéen te bu ngeen ko seedee it doy na. Doy nañu teraanga it ne Ngodiba ñoom mosuñoo soppeeku. Ñaanal Yàlla, loolu teraanga laa koy tuddee buñ soppeeku. Ndax lii kafeef ne bari na, yëngu yi bari na, xarakaat yeeg daaw yeeg daawaay yeeg yëpp. Ñaanal Yàlla baat boobu nga wax daal, ñun buñ soppeeku mukk. Ñu nekk ci li ñuy li bàyyi bëgg ñu nekk ci rek. Te mooy la waxoon daarul muhibbin al mahabba al kiram al udaba. Yaakaar naa ni fii la ko waxee woon 45 46. Ñaanal Yàlla yooyu bu ci dara soppeeku, maanaam Yàlla na dooleeku. Di la seedeel it mag ñi ni ma la ko waxee rek, nit ñu xam ne boo leen xoolee mënatuñ sax lu bari. Topp ci Baye Souley mi doon wax ni moo nga laaj baaba bokk benn baay, mook Baye Cheikh Omar ñoo bokk ndey, ñoo yore lépp, xadara beeg dox beeg. Man xam nga li ma xam ne maa ngi dox rek di yéeg ko wàcc rek. Li fi gis ñëpp ñoom la, moom ak i rakkam ak i bokkam. Nga ñaanal leen Yàlla, wala nga dolli leen sax lay wax, nga dolli leen ñaan Yàlla, dolli dëkk bi, dolli tund wi. Cheikh Moustapha Top, doomu suñu bàyyi Serigne Daara Baabu Top, muqaddamu Cheikh Ibrahim bu mag, waaye suñu doomu bàjjan la. Xam naa looloo tax sax yaa seetal sa bopp, bu ñëwee dëgg na ma fii dëgg bu métti. Loolu moom yow gis nga ko. Moo nekk fi nii ci wet gi nii, suñu woy juróom ak Baye Cheikh Omar ma la ngay wax ñoo bokk benn ndey ak Baye Cheikh Alhaji Mass Ba. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Gàtt bale taalibe yi ñoo amoon yéene tey togg añ, sëriñ bi añee ko waaye mu xat, waaye ñu ne kon ñu bàyyi ko rek ba ñëwee ñu dóor ko ci oto bi ñu yóbbaale ko. Fa naay teg nañ ci benn saako dugub, mu koor gaa ngi fi, waaw, ak as ngi mu ne teg nañ saako dugub moom it. As moom keroog ba mu demee jàngi kër Alaaji Abdoulaye, ñu ko yóbbu woon la bokk, moom la néeg yaa Seydou bu Cissé la ko Cheikh Alaaji Abdoulaye dugaloon. Ba léegi sax ndey as buñ dajee mu naan ma ana as kaw kaw la may wax, ma ne ko nekkatut kaw kaw léegi. Yal na Yàlla defal jàmm, jox sëriñ bi mu ñaanal ñu, mu ñaanalaat ñu, incha allah Yàlla faj suñu yaajo, ñu bàyyi leen ngeen dellu ci yitte yi.
Jàng fatiha ak ñetti salaatul fatiha ci ne ci aajo yëpp, baax ak Yàlla, Yàlla defal ñu. Min shaytaan
Amiin yaa rabbi, amiin. Alhamdulillah. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.